Sall fële ca Nations Unies, nga xam ne depuis lors xaw naa jur li nga xam ne moo nekk ay polémique. Daanaka heure bu ñu ko waxee tegaat ko, ñëw waxaat ko, mais bi yoon lay mel ni keroog Union africaine dañu amoon benn sommet fële ci Addis Abeba, Éthiopie. Déjà le président de la République, premier ministre la yebaloon. Sur ce aussi, biñ ko rek daal di laajee ci wàllu la mu xam ne mooy que ni président jox ko benn ndogal pour mu àddu ci li nga xamante ni si moo nekk question bu juste d'après les informations te Madiambal moom moo ñu ko jox justement. Et là aussi moom moo xam ne sax doon nañ essayer pour joindre le président, mais mënuñu koo jot. Mais alors bala ñuy ñëw ci yooyu yëpp, Seydina Ousmane, ci li nga xamante ne si moo nekk candidature bu Macky Sall ci Nations Unies, est-ce que Sénégal dafa war a porter li nga xamante ne si moo nekk la candidature de Macky Sall, bu ko defee au moins mën a nekk le secrétaire général de l'ONU?
Da ko war a porter. Man, je n'ai pas la voix du Sénégal, mais Sénégal war na ko mën a examiner ci fànn yëpp nag. Ci Sénégal war na ko examiner ci fànn yëpp laa wax.
Examiner?
Waaw, Sénégal war na ko Examiner mooy benn.
Pourquoi examiner?
Ki bëgg a nekk candidat moom ci boppam, il faut que mu ne dafa bëgg. Ba léegi kenn gisagul Macky Sall ne dafa bëgg. Te Macky ma Madiambal bi ngay wax, information yi muy jox yëpp, 99 % yi c'est faux. Donc moom day défendre ay position am, bëgg a influencer nit ñi. Mais tey su Macky Sall ne dafa bëgg, si dañuy examiner c'est quoi la situation. Ñi fi nekk dañu am doxalin bu bees. Li ñuy wax mooy la souveraineté, instaurer ay piliers yu bees. Je pense que duñ ko bañal Macky Sall bu ñu demee ba gis ne institution, image du Sénégal, lépp Sénégal est en accord ak li Sénégal bëgg. Boobaa dinañ xam ne Sénégal da ci jëriñu. Mais il faut ñu xool ko bu baax, xool ko ba ci biir. Loolu bu fekkoon ne dem nañ ba ñoom ñu d'accord ci, dinañ xam ne day yëkkati aura wu Sénégal. Mais li koy gàkkal lan la? Tey di gis nga ne ñi nekkoon société civile, 95 % d'accord ñu Macky Sall nekk candidat.
Loolu genre Seydi Gassama gi la.
Bari nañu ñu wax ñëpp d'accord ñu. Yenn député yi Assemblée nationale, ñu bëri ñu ci prononcé wu d'accord ñu.
Ñooñu waa beneen boor bi la.
Bon, xaw ma ban boor lañ, mais ñu prononcé wu laa dégg ñi wax, ma dégg seen baat, ñu ci bëri d'accord ñu. Te wax nañ lu tax d'accord ñu. Ndax sànq dugg nañ ci ay crime de économique ak ay crime de sang. Ki def ay crime économique, def ay crime de sang entre 2021 ak 2024, mu santaane ne nañ songu nit ñi, gaañ leen, rey leen, ñu ba ñu jàpp ne rey nañ ci 83. Ki fexe ba fépp foo xam ne nii waroon nañ dépenser ci koom-koomu Sénégal 2 dërëm, mu fexe bañ dépenser fi 1000 francs. Te 1000 francs yooyu, am na ñeneen ñoo xam ne def nañ lu toll noonu comme ni mu def, mais 2 dërëm rek lañ ci dépensé. Nga xam ne ni tey jii am nañu ñaari officier de gendarmerie yoo xam ne gisuñu leen ba léegi, ñu ngi wax seen wax. Affaire Mancabou ñu ngi koy wax, cas yu bëree bëri ñu ngi koy wax. Ku mel noonu bu demoon tey nekk secrétaire général ONU, beneen président di def loolu, est-ce que dina ko mën a yemale? C'est-à-dire si tu traînes des casseroles, war a nekk l'image d'une institution internationale, war a nekk l'image du Sénégal sur le plan diplomatique le plus haut à l'international, te yow sa bopp nga war a jubal, war a di jubbanti ñeneen, te koo bëgg a jubbanti mu fàttali la sa démb, est-ce que loolu ça peut passer? Je ne sais pas, c'est des questions que je me pose à ce stade fi ñu toll nii. Ñeen ñi ko war a décider nag, ñoom xamoon fa lañ toll seen réflexion. Mais dama épouser un peu les idées de la société civile, épouser un peu les idées des députés yoo xam ne dañoo poser ce problème là ne gàkk-gàkk yii lan moo ko setal ba ñu war koo mën a bàyyi moom mu dem rek. Affaire bi du affaire nit, affaire diplomatie la, affaire état la, affaire institution la. Te le Sénégal en tant que institution est supérieur à tous les individus. Donc war nañ ko xool bu baax bu ñu ko waree def. Je pense que ñi fi nekk nii, ils ont suffisamment d'informations, suffisamment de données, dañ ko def. Bu ñu ko warul def it, ils ont suffisamment d'informations et de données, ils vont informer pourquoi defuñu ko.
D'accord, mais
Te l'essentiel mooy ndeyu mbili gi, balaa nga naa naam neef ndeyu mbili gi su laajoon dem toogi fële dina jënt yeneen problème. Pourquoi ñu war koo jàpp, imposer ko, jox ko loo xam ne nii mën naa moom?
Mais
Moom il est dans un combat politique.
Mais est-ce que tamit bëgg ko fi que ni presque booy xool da nga naan pays africain yu bëri bëri taxaw nañ ngir bëgg ko jàppale.
Loolu wax la, mais ban pays africain moo taxaw yëkkati loxoom? C'est vrai, ay nit wax nañ ci ne dañoo bëgg Macky Sall nekkoon, te dañ yaakaar ne bu baax dina am fu mu taxawee Afrique. Bu boobaa am na ay combat yoo xam ne Afrique boobaa dañ dégg ay voix am, comme par exemple ay problème sécurité, ay problème climat. Yooyu yëpp jàpp nañ ne ay nit la. Mais kenn déggul benn président, mënoo wax benn président bi moom moo wax lii wala benn président bi moom moo def lii. Mais bu ñu demoon def naa ba trouver consensus, nañ gis ne les avantages moom moo ëpp les inconvénients. Boobaa ni ci war a jàpp nañ ci jàpp mu am. Mais tey jii boo dégloo député yi ak tout ce que Macky traîne comme casserole, ça pose effectivement problème. Waaw, dina nekk nag lu jafe-jafe, néew ñu mënul nekk, mais dina nekk jafe. Mais mënoo am ay crime de sang, ñëpp nangu ne ñii yow yaa tax ñu rey leen.
Après nga bëgg a yow jiite loo xam ne ni suba bu kenn defee dara, yaa ko war a delloo place am, yaa ko war a yemale place am.
D'accord, mais est-ce que tamit crime de sang yi war noo jël teg ko ci ndodd ki nga xamante ni si moo nekk Macky lépp moo ko boo si nañu xamoon ni deux camps ñoo fi nekk, mu nekk opposition, pouvoir, et l'État était dans l'obligation de rétablir l'ordre aussi.
Oui, l'État était dans l'obligation de rétablir l'ordre public, mais boo établir ordre public, da ngay xool désordre public nu mu toll, ngeen di waat ordre bu toll noonu. Ñi nga jàkkaar lool, kenn amu ci arme à feu. Ñi nga jàkkaar lool, kenn mënu la cee rey, kenn jéemu la cee rey. Mais yow, saa yoo génnee rek, ñoom suñu génnee wax ne lii mooy naqari rek, nga dégg bal tëll tuy, ñu dégg ne dee na, gaa yi jàpp yóbbu. Après ki woo gone yi pour ñu génn, kan la? Est-ce que am na ku woo gone yi pour ñu génn? Les gens ont constaté qu'il y a une situation d'injustice. Et Sénégal, boo xoolee, bugguñu ñuy noot nit. Sénégal, képp ku ñu faral rek, parce que jàpp nañu ne benn instant dañ la teg ci position wala ñu xoñoñal la wala ñu sës la ci miir bi, ñoom it ñu dañuy sot. Sénégal day sot. Et je pense que c'est vrai, ñu ci bëree bëri am na fu ñu bokkoon, comme ñun ñii ànduñu woon ak ki fi nekkoon, ànduñu woon ci ay doxalinam, ànduñu woon ci gis-ginam, ànduñu woon ci mu doon ci bëgg a bundu xataal peuple Sénégal, duñu noot, ànduñu ci gis-gisam ci dara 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 dara. Donc ñooñu war nañu wane ne ànduñu comme ñi ànd ak moom, am nañu droit wane ne ànd nañu. Tey nervi yi doon génn buy gars yi di marche, nervi yi doon génn, fan lañ doon jëlee def seen siège? Siège APR lañ doon nekk, génn seen ay lan L200 ak yooyu, génn songu nit ñi.
Est-ce que loolu doon ay rumeurs yi gars yi doon teg rek?
Ah, de façon yow journaliste nga, de façon yaa ma ci gën a xam, mais les gens ont vu, ont suivi.
Damay laaj rek.
Ah, mais de façon gisoon nañu ka jour yooyu soo dara amaan ba pare, L200 yi fa lañ daan dem gaara ji. Loolu moom gis naa ko. Saa yu grabuge amoon, saa yu remue-ménage amoon, jaxasoo am, dëkk bi jaxasoo, ñu toj, dóor, def lu leen neex, bu ñu paree fa la ñuy dem gaara ji. Et loolu ça pose problème. C'est normal que kii mer war a def lu ëpp, nga téye ko, yamale ko, parce que l'État doit être fort. Wax nañ ko sànq, l'État ça doit exercer la violence sur les citoyens, parce que loolu mooy li normal, mais c'est pour que ñëpp mën a nekk ci jàmm. Mais waxuñu état képp koo xam ne ni am na lu ko naqari, nga dem fekk ko fu mu toog rendi ko, nga dem fekk ko fu mu toog buntu xataal ko, képp ko àndul ak yow nga ne dama koy faagaagal. Ba nga yow nga am sax mandat, nga xam ne sa mandat 5 ans la, nga njëkk a def 5 ans 2012 ba 2019, nga def sa 7 ans premier mandat, sa deuxième mandat muy 5 ans, nga def sa 5 ans mu jeex, nga xam ne jeex na tàkk. Yow yaa ko bind sa constitution: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Nga ne man de damay def plus de deux mandats consécutifs par force, ma respecté wu ma constitution. Nga ne du ma wax kenn oui, du ma wax kenn non, damay bàyyi ba affaire yi jot, ma daal déclarer sama candidature, kenn du ci mën dara. Sa farandoo yi, képp ku ne war ngaa nekk candidat, nga neexal ko, defal ko promotion. Sa farandoo yi, képp ku ne yow yaa ko bind, ñun ñoo ko campagne ñun ak yow ne waroo nekk, waroo def plus de deux mandats, nga daax ko, kayal ko, utal ko dossier, taxal ko, jëm ko yóbbu police, xool ut nuñ ko tëjee. Yooyu ça pose problème. Bu nee ba affaire yi jeex takk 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 takk, nga ne man damaa war def décret pour woo nit ñi ñu préparé wu def élection yi, nga ne man ya tas naa élection, élection dootul amati. Gars yi dem assemblée di ci waxtaan, nga jël GIGN dugal ci biir assemblée bi, ndaa def lu ñuy wax lan, coup d'état constitutionnel. GIGN ñëw, ñu mën a dóor dóor, jàpp, sànni ñi ci biti. Loolu yow chef de gang nga, bu boobaa jënt nga fi indi, coup d'état nga def. Après nga ne élection yi toxal naa ko, mais du élection yi toxal naa ko, mooy jox naa sama bopp par force troisième mandat. Après assemblée nationale ne way dañ lay may 9 mois wala un an, affaire bi sax leerul. Te yow boo toogoon 9 mois wala un an, mën naa après nga ne 5 ans nga jëm. Donc mandat sans élection nga bëggoon. Après indi impasse dans le pays. Donc véritablement c'est une situation boo xam ne nit ñi war nañ ci dem ak dal ak tey, xool les situations, analyser ko avec froideur, xool li gën ci Sénégal ñu def ko.
D'accord. Alors mais tey selon vous dëggantaan, docteur Ousmane, yow bu doon yow, bëgg nga Macky Sall justement nekk dem nekk secrétaire général de l'ONU, wala bu doon vote la, bu tënku woon ci yow, doo voté wala da ngay voté?
Nee naa la ànd naa ci argument yi député yi joxe, ndax Macky Sall bi mu fi jógee, plus de 2300 détenus politiques am na. Macky Sall rey na plus de 83 jeunes. Macky Sall am na ñaari officier de gendarmerie, jàppatuma seen tur, yoo xam ne ni dañ ne mër ba léegi enquête bi. Waaw, am na tamit kaawu Mancabou. Donc cas yu mel noonu ñoo am à l'extrême, à l'extrême, à l'extrême. Ku ne def naa ne affaire bi warul jaare nii rek, def nga lu metti ci kawam, teg nga ko lu metti, tuur nga deret. Li ñëpp bokk, fexe nga ba ñaar nit, ñett nit ñoo ko séddoo. Fexe nga ba lu toll ni Dakar benn nit moom ko. Fexe nga ba ay nit ñoo xam ne ni dañ laa jege kese kese, amuñu jàng, amuñu dara, duñu fonctionner, duñu dara, riche comme Crésus à milliards, te amuñu dara luñu liggéey pour mériter ko.
War nañu am de, war nañu am ba ñu am, mais war nañu am ci kaw lu jub, war nañu am ci kaw lu leer, war nañu am loo xam ne nii ñoom ñoo ko yeyoo, ñoom ñoo ko moom, ñoo ko liggéey aussi. Mais waruñu jël li ñëpp moom, li état bi moom, ñu jël ko jox leen ko. Donc loo xam ne nii public la, ñëpp ko bokk, ñu jël ko jox ko intérêt privé, ñoom ñu jël ko di ko doxale, di ci bàkku, def ne ñoom ñoo di ci yaataar. Non, du yoon. Li ñëpp moom, dañ ko jaarale ci yoon ba ñi ci war a jot jot ci. Ñoom bu ñu ci amee seen wàll, ñu jël ko, mais waruñoo jël lépp aaki moo ko pour suba di ko jaayaat nit ñi.
Loolu du yoon. Merci beaucoup. Alors, autre point bu ñuy waxtaan, actualité bi léegi la ñu dab, mais j'espère que di nga ci am sa xalaat.